Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Sénégal. Waa ñoo ngi fi seen émission Daje Ngawar gi, suñu premier numéro. Tey ñoo ngi fi ci rond-point Normandie. Suñu tax bu nee rond-point Normandie, suñu xel dem si Thiès. Ñoo ngi digg Thiès fii mooy digg Thiès. Di waa suñu émission Daje Ngawar gi, fees grand place lañ jëma, incha allah rabi, waxtaan ak Ngawar yëpp. Ñu waxtaan ak course bi passé neuvième journée bi, ñu ko gisee fusion bi ak 2 ans yi, 3 ans yi ak expert. Ñoo ngi ni ko waajal, moom la ñuy préparé léegi dem si émission waxtaan ak gars yi, ñëwaat léegi incha allah rabi.
Naa def sama kéemtalaay kàttan nay ca man mii dinaa dem. Naa def, naa def, naa def sama kéemtalaay kàttan nay ca man mii dinaa.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, wa salaamaaleykum waa Sénégal. Ñoo ngi fii si émission Daje Ngawar gi, maa ngi grand place su Cheikh Ndiaye, comme ni ma la ko waxee si commencement bi rek, rond-point Normandie. Boo reprendre sa xel dem ci Thiès, maa ngi toog ak Cheikh Ndiaye ak sama nijaay Racine moo lawe gars yi Ngawar yi mag yëpp a ngi toog fii. Wax dëgg Yàlla, grand place ni la gis ngeen teraanga yaa lii fataay la, suga saa ngi nii, ataaya saa ngi nii, gars yaa ngi ataaya teg affaire bi. Mooy wan ne rek course Sénégal ak Thiès, amateur yu Thiès yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Wax dëgg Yàlla, lii wane na ko tey jii, gis nga ko, bokkuñu for écurie Cuuj moo ngi fi, écurie Réwni moo ngi fi, écurie Kër Madara moo ngi fi, Sangalkam ñëpp ñoo ngi fi. Wax dëgg Yàlla quoi, maa ngi felu sama baax, du ma jox kenn kàddu, du nuyu sama nijaay Tons Ras, nuyu naa la.
Fay naa la.
Jotaay bi grand place yi yàgg na lool, ba mu fi dalee ñëw ba léegi. Tey nga gis tey ñu benn émission bu ñuy wax Daje Ngawar gi, lan ngay wax tey jii?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek, kontaan ci trop.
Léegi xale yi encore, est-ce que nekk xale yomb na?
Si waaw, yomb na. Xale yéen moom neex ngeen a nekkal parce que yar xam ngeen mag. Yéen moom neex ngeen a nekkal, xaw ma yéen xale, mais yéen boo yéene fii neex nañoo nekkal waaw.
Léegi course yi, lii Daje Ngawar, émission Daje Ngawar gi la. Gis nga teraanga yi fi nekk, gis nga loolu, Thiès ñëpp bokk ndey bokk baay, jëkkatandoo di dóorandoo. Tey ñoo ngi jëm si 10e journée. Keroog naaru góor takk na leen ba dadaas raw leen. Noo gisee course yi? Course yi ban année la lay fàtte, ban ak kañ nga commencé woon course?
Non, bi ma seetaan course Fatou, xale boobu xale laa boobu, dugguma sax école. Waaw, benn vieux paa bi borom kër gi moo amoon ay fas course mu ñu naan yóbbu, boobu dugguñu sax école. Mais ja fàttali ma ko yenn, fàttali ma ko, fàttali ma ba kii année bi. Mais waaw, mais ni course yi neexee moom, amoon na ay temps wu melax, ay temps wu murit, nii la meloon. Bu dimanche ñii raw, dimanche ñii raw, ku ni quand même ne course yi neex na trop.
Léegi course démb ak course tey, boo doon def différence bi, lan mooy différence bi?
Non, différence waaw, am na différence parce que boo xoolee fële moo ëppoon discipline. Waaw, entraîné, waaw, jockey yooyu ñoo dàqoon a war. Et puis yi am lii am lii am léegi, yi am yi léegi amu fi woon. Di daggeeg def lu la neex di yooyu amu fi woon moom vraiment bokkuñu moom. Discipline bi fële la ëppoon moom. Waaw, d'accord.
Mooy jockey. Waaw, noo gisee supporteru Thiès yi bokk ndey bokk baay?
Waaw, moom loolu rafet la, loolu moom yàgg na Thiès. Loolu moom yàgg na Thiès, yàgg na.
Comme fas tamit yàgg na Thiès.
Ya ah.
Fas yàgg na Thiès.
Fas kay weesu yàgg Thiès waay.
Cheikh, bëgg naa la.
Waaw Bokar, maa ngi lay Waaw, maa ngi lay fay.
Cheikh, si xool caméra bi.
Xam nga man nag gars yi ngeen comprendre ma rek.
Ah,
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
waaw.
Di nuyu amateur yëpp, wax dëgg Yàlla.
Cheikh, tey sax ñuy wax grand place Cheikh Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, man bokk naa ci grand place moo njëkk a xam Thiès fii. Boobu ba léegi muy dox, nga nekk say rak ak say mag ñu mag gis lu waral kumpis la mooy sa secret ba nga téye booy yi fii nii.
Waaw, di nuyu ñëpp comme ni ñu ko waxee rek, di nuyu amateur yëpp, di nuyu écurie yëpp. Waaw, ñun xam nga dañu ay taalibe yaroo ci daara. Daanaka dañuy nit moom nekk ak nit du ñu jaaxal. Wax dëgg Yàlla, moo tax mag mi xam nañ fi ñu ko war a teg, xale bi xam nañ fi ñu ko war a teg. Wax dëgg Yàlla. Ba pare tamit ubbi suñu kanam yaatal. Lu ñu mën a jàpp rek bu amateur yi ñëwee ñu génn ànd ak ñoom. Maanaam bokk ndey bokk baay, loolu la ñu xam. Bu ñu amee 20 jënd ataaye toogandoo naandoo, wala ñu jënd glace toog naan. Social boobu ci loolu lañ judd, loolu la ñu yar. Moo tax wax dëgg Yàlla ñu mën a nekk ak ñëpp. Di gërëm amateur yi tamit, di leen gërëm mooy wax dëgg Yàlla fu ci waay mën a nekk, boo xëyee ba wàcc di nga jaar place Cheikh Ndiaye naan fa doon de benn kaas ataaya la dem ñibbi.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tam xeebuñu ko. Wax dëgg Yàlla jàpp ñu def ñu comme seen bopp rek.
Waaw Cheikh, ma gis ku mel ni Mor la, monsieur Gadiaga, Baye Mor, liggéey waaj sanguñu sax, soluñu sax, demuñu sa seen kër, ñëw fii. Cheikh, ban secret nga man mooy sa secret?
Waaw, mooy li ma la wax rek, wax dëgg Yàlla mooy li ma la wax rek, maanaam yaatal leen comme suñu bopp rek. Ndax ñun loolu tamit dafa rëy ci ñun.
Dëgg la,
Ndax ñoom ñëpp yor nañu kër, yori soxna, yori responsabilité.
dëgg la,
Wax dëgg Yàlla, kon bu ñu wàccee jaar fi, ñun tamit loolu dafay rëy ci ñun.
dëgg la,
Luñ jàppoon ñu bàyyi ko génn sax, bu ñu ko defee bu heure bi jotee dañuy wëlbatikuwaat ñëwaat ci dëkk bi toog fexe ba bu gaa yi ñëwee fekk ñu fi.
dëgg,
Wax dëgg Yàlla ñu ànd bokk ndey bokk baay.
dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Cheikh, ma gis Malick Thiam def teraanga yii, Ak ñoom Modou Lobé, ñoom Moussé. Li ma la wax rek, wàccu ndumuñ seen kër gis lii, lan lay def tey jii?
Waaw, loolu moom dañuy mooy li ma la wax, dañuy gën a motiver ndax gars yi moom wax dëgg Yàlla noonu lay demee. Monsieur yi Modou Law ba ñëpp a ci yem. Wax dëgg Yàlla Modou Law Modou Law mi barki démb añ xam rek li ma la wax daal fii daal gars yi moom wax dëgg Yàlla mi ngi noonu, monsieur yi mi kasaalika ñëpp fi def teranga, waaye loolu lépp wax dëgg Yàlla li ma la wax rek maanaam bokk ndey bokk baay wax dëgg Yàlla moo ko waral wax dëgg Yàlla.
Cheikh ataaya bi neex ñam nga ko. Dëgg la, bokk baay moo ko waral. Lan moo boole Cheikh Ndiaye ak fas?
Waaw, fas moom yàgg nañ ko bëgg depuis bi ñuy xale. Wax dëgg Yàlla ginnaaw bu ñu jàngee daara ba ñëw xaw a am di liggéey ba mënal suñu bopp dara, Yàlla dogal ñu bëgg fas. Ñun fas bu dul dara dañ ko bëgg.
Dëgg la,
Wax dëgg Yàlla am jot di liggéey, bu ñu wàccee dem course di ko seetaan ba sunu tur àgg fii tey wax dëgg Yàlla.
dëgg la,
Ndax man tey sama tur am na fa ko fas àggale, xam naa ko.
dëgg la,
Waaye fas nag la Yàlla bindoo noonu.
dëgg la,
Waaw, fas moom dafa am lu ko suñu borom defal, boo ci yëngu rek maanaam di ci sonn rek faaw saw tur day ndar képp àddina.
dëgg la.
Waaye di ko sant rek ba tey laa gën a bëgg nag wax dëgg Yàlla.
Les grand place kañ la sosu? Ñaataat ba mu dalee sosu léegi ñaataat la grand place?
Waa fii nag grand place bi mi ngi sosu 2011.
2011 année Baba Der bi.
Waaw waaw, 2011 la sosu wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Cheikh, ban équipe mooy écurie?
Waaw, man day écrit cuuj la ñu ma xamee woon.
Écurie ci waaw waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla fa laa nekkoon wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Tey dàgg de waaw dëgg.
Di leen nuyu de passage ndax ñoom it ay xale yu baax nekk fa déggal ma topp sama ginnaaw wax dëgg Yàlla. Lu wax ñu ne Cheikh Ndiaye, waaye damaa dem ba tamit xam nga nit ki fas boo gisee li tax ma arrière ci, xam nga boo nekkee ab dongo jiitu ci am yenn côté yu baree baree bare ñu jiital la fa.
Dëgg la, dëgg la,
Wax dëgg Yàlla am na loo xam dootoo ko man, maanaam dama daan dem comme daayira bi jiite, yaa ko jiite liggéey kër sëñ bi lépp nga jiite ko, maanaam dongo yi gis yi nga gis noonu ci fas yi neexu leen.
dëgg la. Neexul woon.
Wax dëgg Yàlla loolu moo tax rek ma arrière ci, maanaam bàyyi xale yu ñu wëy ca xale yi tamit wax dëgg Yàlla ña ngi koy wëyal rafet naa, defe naa ma ngay rafet ba tey.
Waaw, bàyyi woo ko suba léegi de.
Waaw, mais fas moom bàyyiwuma ko, mais na ma ci taxawoo woon nag taxawaay boobu ci laa arrière, ndax wax it wax dëgg Yàlla ay nit boo leen jiitoo maanaam ci daara ja ci liggéeyu sëñ ba ñu lay gis ci fas yi neexu leen, wax dëgg Yàlla tamit normal na maanaam nga arrière ci tuuti. Waaw, xoolaat sa taxawaay loolu rek la nag, waaye fas moom tey laa gën a bëgg.
Cheikh, ban message ngay wax supporters yi? Supporters tey boo amoon benn message boo ne lancé, ban message ngay lancé supporters yi quoi, seen taxawaay?
Waaw, message bi ma leen di lancer daal mooy fas propriétaire ak supporter. Propriétaire bi supporter da ko war a dimbali.
Dëgg la,
Li mu koy dimbalee mooy di ko dimbali ci am xel mu rafet, di ko dimbali ci alalam, ndax fas dafa métti.
dëgg la,
Moom laay dénk supporter bi wax dëgg Yàlla.
dëgg la,
Teyit ñu bokk ndey bokk baay.
dëgg la,
Boo demee écrit Thiam, ma dem écrit Cheikh Niang, kii dem Kër Madaro, kii dem Lamba Faar, bu ngoon jotee ñun ñëpp ñu daje toog benn place di kafaka ree.
dëgg la.
Loolu mooy sport wax dëgg Yàlla.
Mooy sport.
Sport day boole waaye du tàggale.
Tàggat, dëgg la, dëgg la,
Loolu laay dégg supporter yëpp. Bu ñu demee ci terrain ba nag beneen xar kanam la ñu am, mooy kenn ko na nga défendre sa couleur na mu ware, waaye bu jeexee nag ñu dil si nag bokk ndey bokk baay.
dëgg la. Bokk baay.
Wax dëgg Yàlla loolu mooy sport.
Dëgg la,
Te loolu laay dénk supporter yi yëpp, di ko dénk amateur yëpp.
dëgg la,
Waaw, di course foom noobul la wax dëgg Yàlla.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nitu course dafa war a civilisé, nite d'abord. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla moom laay dénk amateur yi yëpp.
Lan ngay wax taxawaayu Seen Gallo, émission bi nga xam moom tuddee Ndaje Ngawar, lan ngay wax Seen Gallo taxawaay bu mu taxawaay si course ak émission bi ñuy tax nii mooy Ndaje Ngawar, lan nga si wax?
Waaw, mu rafet lool daje nga war. Waaw, loolu ma rafetlu ko lool, rafetlu émission bi, di nuyu waa seen galo yëpp, di nuyu ñëpp. Bu ma limee damay juum, waaye naa jur Ablaye Ndoye sama rak, wax dëgg Yàlla xale bu ma jox cër la, di ko nuyu, di nuyu Bibo Serif si, waaw, di nuyu Iba Tamsir Baawo, di nuyu ñëpp, Cheikh Bey sama grand, di nuyu ñëpp.
Ablaye, dëgg la. Bi sëri si. Dëgg la,
Waaye daal moom ma rafetlu ko nag, man fas moom lépp luñ ci def lu koy jëmal kanam, su ma ko yëgee ak su ma ko yëgul kontaan naa ci.
dëgg la, dëgg la,
Loolu daal di ko xamal amateur yëpp, di xamal tamit seen galo ak daje nga war ni leen kontaan nañ tey, ndax fii ngeen ñëw tey wax dëgg Yàlla war ngeen fa ñëw, ndax fii comme seen galo ak daje nga war bu ngeen ñëwee ci gawar yi nag wax dëgg Yàlla xol day daal di sedd, ñu rafet, ñu kontaan lool nag, ñu kontaan.
dëgg la. Numéro un mooy numéro. Waaw, dëgg la. Nuyu naa la
Maa ngi lay fay Bokar Sy.
Modou, yaa ngi direct seen, yaa ngi nii Seen Gallo, émission Ndaje Ngawar bi tey ñu seet seen grand place fekk si leen fii di waxtaan jox supporter yi bopp. Loolu la ngeen nuyoo.
Ah, gannaaw bu ma nuyoo di nuyu amateur yëpp, di nuyu waa Seen Gallo yëpp, di nuyu bépp propriétaire bu ci nekk ak amateur ak jockey ak entraîneur. Di leen wax nag ne leen lii ñun rafet nañ ko lool, ñun waa Grand Place Grand Thiès Cheikh Place Cheikh Ndiaye, ndax bu waa seen daje nga war ñëwee fii seet si ñu, Dinañuy kontaan lool pour dalal leen bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax.
Modou, yaa ngi écrit Kër Madaro, keroog ngeen préparé Alpha Ndiaye ak Dieyna. Dieyna Yàlla dogal génnul box yi, Alpha Ndiaye génn am troisième. Lan nga mën a wax si keroog li Alpha Ndiaye daw?
Waaw, di kontaan bu baax. Loolu boo ma ci laajee Bokar si naa ci sawar bu baax a baax ci écrit Kër Madaro, ndax préparé nañ Alpha Ndiaye, indi ko ci dëgg, Yàlla def ñu am troisième. Bañ na dàq nañ sax jëkk jox ñu deuxième, mais troisième la ñuy wax, ndax dañuy sant rek di préparé waat, di encouragé it entraîneur Dieyna muy Michael, di ko wax ne ko bu mu découragé, loolu ak fas ñoo ànd, beneen yoon bu dikkee mooy dàq. Mais daal dinaa la wax ne la fas yi dañoo nekkoon ci erreur, mais defarwaat nañ bu baax a baax a baax a baax, te dinañ ñëw ci dawal bi incha allah.
Message ngeen lance supporters yi ak tey boo doon wax tey ji nañ ko yokk si supporters yi, ban taxawaay lan ngay wax?
Supporter discipline rek, sama bopp laa koy njëkkee. Discipline, ndax discipline lu mu mayewul rek mënu koo xañe, ndax ñun supporters yi ñoo war a bokk ndey bokk baay, lépp lu waay yéene boppam yéene ko moroomam, buñ ko defee lépp dina dox. Te yaakaar naa course moo bépp sport Sénégal moo fi gën a am social, moo fi gën a mën a boole nit, ndax da ngay dajeeg nit koo xam ne Njaareem la dëkk wala Bambey wala Khombole wala Louga, ngeen mel ni ku bokk ndey bokk baay, amul sànni xeer, amul xëpp ndox. Kon loolu rek ñun war nañ cee mën a yokk ba yeneen sport yi buñ ko gisee mën a jël ci ñun kii référence. May wax entraîneur yeeg jockey yëpp ne leen bu leen kenn jaxase, nañ bokk ndey bokk baay, ndax looloo fi xewoon bu njëkk. Man loolu de loolu laa fekk ci course.
Course yu ñu jëm naaru góor yi amu ko imam boo xool Auguste moo fi am trois premières, ah Dardas am ñaar, Reyaan am benn, Dameteñ am benn, Dalinkoor am benn, ñoo rawagum si naaru góor yi. Course yi fan lañ jëm? Course yi ak duma yéen benn soo xoolee lan nga mën a wax si naaru góor yi ñu jëm ni Modou Lawbe?
Waaw Bokar, naaru góor yi ren gëw ma imam am ci. Waaw, man maa la ko wax. Ren moom non rawante day am. Waaw, ndax li ma gis nii, xoolal waa kër Ciw ci de ren ñoo ñëw Auguste am ñetti première, ñu yaakaar ni fa lay yem. Ah Dumayel ñëw, ah Dalinkoor ñëw, ñu ni déeta waay waa kër Thiam ñëw solu soldaar ni leen feen kenn du fi amul am du may jàmm. Xam nga ñoom nag dañoo yàgg ci lii. Ndax moom Waaw, non, kër Thiam mën naa fa wax.
Yow xam nga kër Thiam, mun nga wax kër Thiam. Xam nga kër Thiam.
Non, xam naa fa, mën naa fa wax lu bari. Dimanche bi Dardas dawee damaa kontaan, barke borom te damaa Waaw, damaa kontaan ndax yàgg naa fa, ku ma xam kër Thiam nga ma xamee.
Bëgg bañ nekk ci xob des.
Ba ma nekkee xale ba léegi. Moo tax bi ñu rawee kër ga laa ko doon seetaan, mais damaa upp Jakarta, sama tànk doon met sax, mais damaa daw ci Aliou Buraax ne ko kaay ma félicité la. Kontaan nag bu baax a baax a baax a baax baax baax, kontaan naa bu baax.
Monsieur, nuyu naa la.
De fay naa la golo rek ci loolu nekk siyaar naa la di.
Ana waaye kër réuni?
Ña nga fa.
Ana Dardas?
Dardaas a nga fa.
Monsieur, naaru góor yi mbaa na yomb si yow?
Non, du yomb ci kenn. Waaw.
Monsieur, ñoo ngi si daje Ngawar gi nekk seen galo, nekk si grand place Cheikh Ndiaye fii. Su ma juumalee yaa ngi fi njëkk a indi seen taxawaay, seen ni ngeen bokkee ndey bokk baay. Bëggoon naa ñu waxtaan tuuti doog a duggaat si course yi.
Dëgg la. Waaw, maa ngi nuyu waa seen galo gépp, di nuyu amateur yëpp, di nuyu turfiste yëpp. Fii nag moom mooy place grand place Cheikh Ndiaye, comme ni nga ko waxee. Gis nga ni nga ñu fekkee nii, chaque jour noonu la ñuy nekkee. Lii moom moo fi am. Boo fi xasee ba ñëw doo xam fu nit far. Fi ñu toll nii buñ xasee ba toog doo xam fu nit far. Te dinañ dawal ci respect, dinañ dawal si njëkk ak teraanga. Kii nit ku ci nekk ki ko mag dina ko jox cër. Ki yow ki nga mag di nga ko jox cër. Loolu moo am fii quoi, sincèrement parler. Te ba ma fi dalee ñëw ba léegi, man maanaam yàgg naa seetaan course, mais grand place bi ma njëkk a fréquenté mooy fii. Fii laa njëkk a fréquenté ci grand place ci Thiès. Ba ma dalee seetaan course nag yàgg na, yaa ngi dégg. Te depuis lors ba léegi maa ngi fiy ñëw quoi, wax dëgg fa Yàlla. Te boobu ba léegi gisuma fi leen lu ma naqari. Am boo yi ma fi ñi nga xam ne maa leen féete mag duñ ma dépassé, ñi ma féete mag it maa ngi leen di jox cër quoi, sincèrement parler.
Ma gis référence supporter yi, mun naa ko wax, kenn mus laa dégg coow. Gis naa ni amoo sa intérêt fenn, yaa nga sa yaram la ko may, te nit ki li nga ne sa kër rek moom ngay dem foo dem moom ngay yóbbaale. Monsieur, ban message ngay lance supporter yu Tëngéej, maanaam képp ku bëgg course rek, ban message ngay lance tey ji boo doon lance message?
Boor course man pour man bi ma ciy ñëw damaa jàpp ni parce que course boo xasee ba yéeg ci kaw tribune bi doo mën a xam kii fii la far, kii fii la far, tant que fas yi commencé wu ñoo daw. Te jàpp naa ne bu fas yi dawee ba pare ba ñibbiwaat rek ñëpp dañuy booloo. Da ngay boo ñëwee fii Nii la ñuy fekkee. Boo demee dibiteeri ay ba noonu ngay fekkee gars yi, nga dem muusante noonu ngay fekkee gars yi, nga dem daral ba noonu nga leen di fekkee. Ñoom ñëpp ñu toog jënd boisson. Xoolal démb, barki démb bi Dardaas rawee, boo demee place su Badou Diagne, gis nga ni boobu booy ñoom vie def te ay supporters saxiir lañ, te course bi boo xasee ba jeex dootoo xam gars yi fu ñu far. Mais loolu moom moo am solo quoi, parce que ñun ñoo bokk dëkk fii, ñoo bokk dëkk Thiès, ñoo bokk dëkk Sénégal. Course yi génnul réew mi, fas yi maanaam boo xoolee borom fas yi chaque jour ñoom ñooy bokk fu ñuy nekk. Entraîneurs yi boo demee ñàgg ñoom ñëpp ngay fekk ñu toogandoo, propriétaires yi ñoom it noonu, boo demee Dakar noonu nga leen di fekkee ñu toog, xam nga. Mais kon ñun supporters yi war nañoo mën a xool ci ñoom, xam ni course dañoo war a mën a boole ñun ñëpp quoi, ñu bokk ndey bokk baay.
Lan ngay wax seen Gallo ak émission bi ñu naan Daje Ngawar tey bi numéro bu njëkk ñu def ko fii seen grand place, te lan ngay wax?
Waaw, non, maa ngi seen Gallo moom vraiment maa ngi kontaan si ñoom, ndax innovation yi ñu def ci course yi rëy na trop trop trop, tax na ba ñu nit ñi programme dootu leen raw. Maanaam course da nga koy seenaan direct seen Gallo, ñu jël ay reporter yoo xamante ni nii yu doy waar lañ indi leen, def ay innovation, ay Ablaye Ndoye, ay Gora Thiam, ay Lahat, ay Père Omar Diawara, ay Golore Couture tailleur bu mag bi. Loolu daal moom doy na waar, kontaan naa ci trop.
Gaynde njoolal googu Papito, ku wax Mbaye Mor wax ikiri Alpha Ndiaye, ku wax Baye Mor wax Dieyna. Baye Mor, nuyu naa la.
Bokar, fay naa la, di nuyu waa seen Gallo yëpp, di nuyu amateuru Thiès yëpp, di nuyu képp kuy dund fas ak propriétaire yeeg parfumier yeeg jockey yi. Maa ngi nuyu ñëpp, leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm waaw.
Baye Mor, nga liggéey wàcc, tey ñoo ngi si émission Daje Ngawar gi. Ah, nga liggéey wàcc, maa ngi si nga sol, macha Allah, yaa ngi sol te ñëw dem demoo sa kër sangu, defoo dara, nga jubal fii. Lan mooy lu waral loolu, waral loolu?
Waaw, xam nga Bokar, grand place bi li ko njëkk a sumu mooy grand place su liggéeykat la. Liggéey ba wàcc ñëw fi moo fi am. Du grand place boo xam dañuy xëy toog rek di wax, dañuy liggéey ba wàcc ñëw mottalee fi suñu journée. Te li ñu fi indi rek mooy passion, te suñu passion mooy fas. Waaw, moo ñu boole na ak ku ne, ñu am ci nag relation bu ne. Fii boo xoolee bokk naa ci ñi fi gën a doon xale, samay papa fi nekk, samay mag, samay ndijaay, ñoo xamante ni nii presque ñoo ma juddul, ñu séq jàmm nag di kaf di ree, te loolu lépp fas moo ko waral. Tàggatoo mooy du nuyu ñëpp rek, di ñaanal sama waa écurie ñu dem ca kaw ca kanam, di ñaanal sama président Sidi Ndaw, sunu borom sàmm ko, di nuyu sunu coordonnateur Papito ak staff technique bi yëpp, ñoom El Hadj Ndiaye ak Ousmane Daag ak ñëpp. Moo di wax ni rek Dieyna moom fas la boo xamante ni ku ko xool xam ni doomu soleil la, te fasu jigéen la boo xamante ni jigéen ju mën góor la, fitu góor la yor. Di ko ñaan rek sunu borom sàmm ko te taxawu ko, incha Allah fi ñu bëgg mu dem fa ñun xam nañ ko, te incha Allah dina fa jote incha Allah. Di nuyu waa seen Gallo yëpp nag, di kontaan nag ci innovation bi, parce que koo xamante nii mënoo woon a dem sax, sa jot mayu la nga dem, yaa ngi dund course bi mel ni yaa ngi ci biir course bi. Reportage yi jaar na yoon, film yi jaar na yoon, donc di leen ñaanal rek ñoom it li ñu gis séntu ci seen Gallo sunu borom defal leen ci lu kawe seen jot.
Lan nga si émission?
Doomu ndey, fay naa la.
Ama noo def?
Waaye yow maa ngi siyaar bu wér a wér ak di cant gu wér a wér waaye.
Ama noo gisee course yi?
Waaw, xanaa bëgg rek. Waaw, kontaan lool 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 ci course bi. Waaw Bokar, man course sax instant bi nii man li ma ci mën a wax dafa bëriwul, ndax yow umpale wu la ne dama manqué 9 ans. Waaw, moo tax lii tey dong laa mën a wax quoi, parce que 9 at ko manqué ci course moom am na lu ci bëri loo xamante ni doo ko war a mën a wax quoi. Mais li tey moom kontaan naa quoi, course bi ak ni mu mel nii moom macha Allah.
Papa, ñu gis la nga jóge ba R100 nga ñëw si grand place Cheikh Ndiaye fii si rond-point Normandie. Lu waral loolu? Lan moo la may loolu ba nga dem taas mu ñëw fii nii, lu waral loolu?
Waaw, ma fi ñëw di fi tasanteeg samay mbokk turfis, ñu nekk ñu baax, ñu ñàkk problème. Fii moom kaf ak ree rek moo fi am. Su ma defee li may def ba sama heure wàcc jot, fii laay ñëw toog si ñu waxtaan, naan ataaya, wax ci course bi, ku nekk kaf ak sa morom, ñu ñibbi, muy place bu am jàmm, ndax man lu jàmm doxuma ci.
Fa nga amee jàmm rek foofu ngay dem, parce que jàmm ci la ñëpp lépp xaj. Xam nga bon, fii grand place bi ñun ñu fi jiitu doon mag, ñu nag ay Racine, ñoom grand Saliou Fall, ay Malick Mbaye, xam nga ñoom dañoo jiitu wane la bon exemple, ñi ci des ñëw topp seen ginnaaw. Fii doo fi dégg coow, doo fi dégg xuloo, doo fi dégg dara. Vraiment fii moom macha Allah. Moo tax nag xam nga nit ñi toujours dañuy sawar di ñëw fii ci grand place Cheikh Ndiaye. Man sama femme bi sax daf ma koy wax yenn saa yi damay toog nii xaw a yéex a dem, mu ne ma xanaa tey demoo ci Cheikh Ndiaye? Ma ne ko ah kay dinaa dem, parce que foofu mënu ma ko wuute, ndax foofu jàmm rek a fa am waaw.
Noo gisee course yi grand?
Waaw, course yi moom vraiment fan yi moom neex na moom macha Allah, rawante mi ngi am quoi, rawante mi ngi am. Mais seulement man leen rek laay xaw a déplorer mooy problème mu box yi.
Box yi nañ ko defaraat parce que damay ragal mën nañu xaar ba bés bu mag jot ñu ni ëpp may nañ départ ma am ay fas yoo xamante ni génnuñu. Yooyu tamit ça pose problème parce que am na ñoo xamante ne fii gis naa leen fii ñu ngi fii ci grand place bi, ñoom nee nañu box yi bés bu ñu leen ko joxee ñoom mën nañ ko defar ba dootul am benn problème. Loolu nag bëggoon naa bu ko gars yi déggee ñu wax ko waa CNG bi, bu ñu mënee xool gars yooyu xam nga wax ak ñoom ñu defar box yi comme ça mu normal nga xam ne benn problème dootu ci amati waaw.
Léegi nan nga gisee course ni muy déroulé tey? Ñoo ngi jógee première journée ba neuvième journée. Tey boo def benn jàngat si course yi weesoo box yi nga wax loolu am sala président Cheikh Diagne dina ko dégg. Kooku ngay wax noonu dinaa jël numéro am, dinaa fexe mu jokkoo koo xam ne moom dina ko jokkoo moom grand mooy grand salle mu ñëw liggéey ak moom parce que box yi moo defar ko mooy intérêt course mooy intérêt ñëpp. Tey la nga ban jàngat nga mooy def si course yi tey jii?
Waaw, course yi moom boo xoolee moom macha allah moom rawante yi neex na quoi, vraiment moom rawante yi neex na trop trop macha allah moom même des fois sax man dama naan gars yi sax dafa mel ni léegi sax toog 2S di seetaan sax dafa mel ni moo leen gën a sax déplacé wu ñëw course ba. Waaw, vraiment gars yi moom boo waxee dañ naan la vraiment ñun ñu ngi toog ci télé bi di seetaan ay courses yi neex a neex. Te aussi sant amateurs yi gërëm leen parce que li tax ma leen sant leen gërëm mooy affaire bañ ñëwee huis clos la, ñoom dañoo am yar toog seen kër. Tey mënoon nañ ñëw ci buntu course ba di perturber wala def ndaka sudul noonu. Wax dëgg Yàlla loolu moom fekku leen ci moom, vraiment ànd nañoo ak yar, ànd nañu ak discipline. Ba ñu waxee ne affaire huis clos la, ku nekk da ngay toog sa kër taal sa télé seetaan. Vraiment di leen sant foofu di leen fa gërëm quoi. Vraiment course moom laa gis discipline boo xam ne amul benn violence. Vraiment course moom zéro faute.
La nga mën a wax seen Gallo jël émission bi ñu naan Daje Ngawar tey seen numéro bu njëkk def ko fii seen grand place, lan ngay wax seen Gallo? Yaa ngi nii seen Gallo en direct seen Gallo.
Waaw, xam nga seen Gallo man zéro faute sax laa ko tuddee parce que boo xoolee ñoom am na information yu bëri yoo xamante ni ci course ci foofu nga koy déggee. Te pan am na ci seen kii yoo xam ne dama koy déglu mais vraiment ay analyse yu pertinent nga fay dégg. Wax dëgg Yàlla ay borom xam-xam ma fa ne. Émission bii ñu def parce que lii dafa am lu bëri lu muy wund, am na lu bëri loo xamante ni da lii mu def nii day gën a defar. Pour man defar daal laa ci gis. Waaw, wax dëgg Yàlla waaw.
Ba tey émission yi comme ni ma ko waxee rek, bu leen ko tapé www.sengalo.com, boo fa demee lépp luy information boo bëgg a am si course yi, muy côté jockey yi, côté entraîneur yi, côté élevage, lépp moo ngi foofu si biir. Boo tapé encore seen YouTube boo nee Seen Gallo am na seen télé Seen Gallo TV, boo fa demee lépp luy course, lépp luy commentaire, lépp luy kii di nga fa gis incha allah rabi. Ah Malick, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay bu baax Bokar.
Ana macha allah.
Macha allah mu ngi fi.
Taalu ngeen fi réew mi de.
Waaw, gisoo de.
Waaw, daa ko ma déggoo mu ne ngeen sàccoon dënn de.
Waaw, mais xam nga gars yi lu la ñuy wax nag, xam nga maas moom daa amoon ay ndog-ndog, xam nga rek ñu dem ba ci biir yoroon benn fas mantulaay gu mu ne fa kër ga di maanaam ñu gis lu maas lu bëri lu muy def mantulaay mun na ko, moom moo tax ñu yeew ko parce que maas borom fas bi sax moom jour mu rawee Grand Prix lañ ko bëggoon téye, mais supporter yi ñoo ni il faut ñu dawaat ko, mais ci diggante bi xam nga rek yaa ma gën a xam mu ñëwaat ci course bi ñuy raak si ñuy raak ci raak si ba au fin ñu di waxtaan suñu biir ñu ne léegi comme jigéen la te xale la nañ ko teglu mu teel a am doom quoi, comme ñun ay xale lañ tamit ñu newaat ci dawal bi.
Ñu gis Malick ay jamono ngeen téye dawal bi ne ah neex Yàlla Thiès ngeen parce que grand place Yàlla bu dekkuwaatee Yàlla si yéen la ko jaarale ah parce que yëpp deewoon na fi macha allah moo ñëwaat indiwaat lu bees indi fee grand place. Maa ngi si nuyu au passage Valdo depuis France, yaa ngi dégg di nuyu Ñaame Jee borom macha allah ak Malick Niang. Ngeen nekkoon ay xale dëggal seen bopp ngeen ñëw raw grand ba ngeen raw grand lan nga yëg Malick si boobu noonu?
Ba ñu rawee Grand Prix ñun ñëpp kontaan nañu kees gépp parce que macha allah dama ko wax naan leen maas du fasu kees du fasu écurie man loolu laa wax chaque jour surtout maa yow daan laa ko man la macha allah fasu kees la parce que ñun ñëpp dañoo newoon ci écurie man mi wax yéen ni écurie Cuuj laa nekkoon depuis Yaaya Dieye avant Yaaya Dieye fa laa nekkoon daan fa sonn di jàppale gars yi. Maa ngi nuyoo paas boobu Alaaj Tongan ne na fa Ousmane Ndak Ibra ñoom ñëpp teewul kenn ku ne sama waay la ñu woon mais après ci ginnaaw la sama rakk bu baax ci man daal muy ñaame jee jënd fas xam nga rek moom il faut ñu ñëw jàppale ko loolu moo ma jëlee écurie Cuuj ñëw indi ma kees mais kees moom damay wax moom na seen xel dal parce que ñun écurie Massala damay dégg ñun ñu bëri ñu naan Massala Massala dañoo bàyyi ñun bàyyiwuñu de dañoo am luñ bëggaat fu ñu teg suñu bët moo tax dañoo fi ne fii ak déwén rek di ngeen siyaat ci course parce que ñun amuñu lu dul course.
Est-ce que am ngeen
Nag ci kanam fii ak quelques mois rek dañ ko gis te incha allah ñun buñ bëggoon dawal dañuy dawal incha allah mais ñun amuñu lu dul course parce que ñun fas dañoo teral yow am nga loo ci xam 2 ans lañ sam écurie bi am grand prix du ma ni guwéet mais ba bëriwul fi kon boog ñun amuñu lu dul fas suñ tur àgg na fu ne kon moom ñun mënuñoo bàyyi fas waaw loolu laa bëgg nag nit ñi moom na seen xel dal xam ni léegi léegi ñu ñëwaat te buñ ñëwaatee dina neex dina xumb daal.
Malick, ñoo ngi si neuvième journée.
Course yi ban jàngat moo defal course yi tey, ban jàngat ñu waaye si bisu mag boobu ba léegi gis nga fas yaa ngi daw avancement, entraîneur yi macha Allah di leen féliciter au passage. Course yi noo ko gisee ak course yi si kanam ñu jëm, ñu war a dawal 30 Sall même président Sall bëgg a dawal 30 journée toll si 9 journée, lan nga mën a wax foofu Malick?
Course yi moom wax dëgg Yàlla neex na trop parce que ñun ñëpp lii la ñu doon ñaan Yàlla. Am na paa yoo xam sax boo tëroon yee leen sax bu ñu yeewoo dañuy kontaan parce que takk naa naaru góor fi ne kenn ñëwul ni kii mooy raw amul. Kenn ñëw ko wax fi ne jamono yi fi ku ne amul catégorie bu ñuy takk nga ni kii mooy raw, surtout maa naaru góor parce que ñun loolu la ñaan Yàlla te gëm naa ne lii bu dakkul déwén déwén lay gën a métti. Wax dëgg Yàlla fas yi moom pour moom ñëpp a yem fi ne lu ci ne mooy liggéey sa fas teey ba bañ a mayee dara. Fi ne loo mayee sa morom war jël ko, loo mayee sa morom jël ko. Te maa la wax lii nag ah néew ma imaam naam de waane ah gëwuma ko ci naaru góor yi, loolu laa gis.
Sax moom xam nga ko Ousmane Ndak gaynde njollo googu coow mbort du tee gaynde yi naan si yaa ngi may dégg mu yor Alpha Ndiaye nga liggéey ak moom atu Yàlla mu rawal la Grand Sénégal yaa ngi dégg di ko félicité mu yor Alpha Ndiaye. Tey lan nga mën a wax si Ousmane Ndak tey jii, tey ni mu nekk nii yow fi nga toog nga xam ne xam nga yàgg ngaa liggéey moom, tey lan ngay xaar si Ousmane Ndak?
Ousmane Ndak moom xam naa ko bu baax parce que am na xët-xët nag mais xol bi dara néew ci. Mais dama laa bëgg a xamal leen de moo nekk entraîneur boo xam ne ku ne dina la rey bay ba nga woo say mbokk xam ne dina la rey moom lu mu màtt dina dagg. Waaw moom lu mu màtt dina dagg ci fas. Xaw ma nag lu Yàlla dogal mais moom kum ne dina rey dina rey xam naa ko ci boppam moom. Xam naa ko ci moom même bu kii dem lu mu la wax dina ko def. Te wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Am na xët-xët nag mais jàmbaar te day jox fas ak xam. Ku dee ku ne sa bàmmeel du ku ne tutur si moom la ne ci moom la lay wax. Bu ñu ko mënee dana mbër ah man nga tey gaa yi yekk nañu mais lu mu la wax ci fas dina ko def, dina ko def parce que da koo prouvé ko moo ko ma gis ko. Xam na nag entraîneur des fois dina nekk ci ay performance wala des fois mu ne mais dama laa bëgg a xamal depuis ci Papis Niang ba fi may waxee nii lu mu la wax ci fas dina ko def. Ci moom laa gis a gis, ci moom laa mos a gis ci entraîneur boo xam ne ñëw nga dagg ndaare beneen dimanche nga taxaw waat bi nga daggee ndaare ni bu dimanche may raw te beneen dimanche ci raw ëppan moom ci moom laa ko mos a gis moom. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Ma lan ngay wax seen galo? Seen galo émission la boo xam ne tey mooy premier numéro bi daje Ngawar ñëw def ko fii seen grand place, lan ngay wax tey seen galo?
Waaw seen galo moom képp kuy amateur seen galo dañ ko yor àq ñun. Parce que léegi man ku mel ne man ouvrier fu ne laay dem. Bu njëkk ba daanaa dem dépendance Kolda wala Ziguinchor course bu amee du ma ci xam dara mais léegi foo mënta nekk kon boo amee page na ngay génn sa portable rek connecté gis seen galo. Kon seen galo gàcce ngalaam franchement nag nañu wax dëgg te Yàlla tax seen galo moom gàcce ngalaam mention très bien ñi si ne li ñu bëgg Yàlla nañ ko wala defal kenn amul seen fay ñun amateur yi dara ëmpatu fi ne engagement sax boo nee tàppee seen golo dal lay wax course même boo jeexee léegi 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 comme keroog courant daa coupé rapidement boo demee seen golo danañ ko tegal. Kon donc ñoo ngi leen ñaanal Yàlla li ngeen nal ni Yàlla na ko Yàlla jàppale et puis encore course hippique jàppale leen, Lonase jàppale leen parce que yéen a ngi développé course franchement nag kontaan nañ trop. Place bi ngeen ñëw nag place course la, place bokk ndey ak baay la. Amateur boo gis bu dee football fu ñu dajee dañ xeex, bu dee làmb fu ñu dajee dañ xeex. Amateur ñun ñëpp benn benn lañ, ñoo bokk ndey ak baay, amul saxiir amul kii. Loolu laay lancé appel, ñun ñëpp dañ bokk ndey ak baay, xam ne ay nit lañu, ay doomu aadama lañ. Fas Yàlla da koo teral, kon buñ nangu nit ñi fas ñu gën ñoo gore. Man daal loolu laay sant suma bokkar yow wax dëgg Yàlla ñoo ngi lay gis fu ne yaa ngi dugg ci course bi pour course de développé. Li nga naal ni nag Yàlla na Yàlla jàppale ba nga am ci garaat bi ëpp léegi.
Ku wax lama wax lama écurie cuuj ku bëri xër kana moo xam fu mu nekk moom lu waaye jëw écurie cuuj bu toogee rek da ngay noppi. Borom fayda gaa ngi nii, borom Medina, borom Biti Baawo, yaa ngi dégg, borom Auguste. Lama nuyu naa la.
Bokar maa ngi lay fay di nuyu sa caméraman bi nga xam ne papa mi nga xam ne bu filmé war naa filmé ndax ku ko xam-xam ne doom la ci Pa Diawara di reporter bu mag nekk jockey jaar ci course marqué si ay empreinte am. Bokar maa ngi lay nuy yow borom Goloré Couture, borom chemise yu rafet yi, borom vax yu rafet yi. Bokar maa ngi lay fay.
Lama ñu def ñoo ngi neuvième journée, écurie Cuuj def na fi koy def toog ñaari dimanche yu amul première, lan nga yëg?
Waaw, écurie Cuuj toog na ñaari dimanche yoo xam ne dawal si nañu amuñu première, waaye tamit aussi boo xoolee ci biir ni ñu dawalee par rapport ak ni ñu daan def, parce que ñoom tey écurie bu mag la ñu yor, suñ demee bay dawal ñetti fas donc donte rawuñu sax mais ñi ngi placé. Waaw aussi tamit yaakaar naa ni bu ñu ñëwaatee si réew mi rek incha allah dinañ delloo buum ca mboy mboy ga Bokar.
Léegi comme ni nga ko waxee ah, parce que maa gis ngeen def lu bees, loolu moom loolu baax la. Fas moom boo ñëwee indi fas ne dëgg rek ngeen di leen Léegi course yi nga gis ko noonu, léegi course yi tey ñoo ngi neuvième journée Lama, ban jàng nga mën a def si course yi?
Waaw, course yi Bokar, li ma ci mën a def, jàngat bi ma ci mën a def mooy daaw boo xoolee ñaari écurie rek ñoo nekkoon ay écurie yoo xam ne dañ doon xeex di rawante, muy écurie Réuni, pas Réuni, écurie Cuuc ak écurie Lamba Far. Ñaari écurie yooyu boo xoolee daaw ñoom ñoo doon xeex, mais boo xoolee ren écurie bu mel ne écurie Réuni dafa ñëw ci dawal bi ak naaru góor bi ñuy wax Dardas. Gis nañ keroog tamit Maxafal ni mu ñëwee ci dawal bi aussi tamit ak individuel yi, fas yu mel ne ay ñoom Rayane, ñoom Damel Teeñ. Affaire bi nekk course boo xam ne daal groupe 1 bi ren ni mu ubbeekoo nii course gëj na fee mel noonu waaw.
Foofu ngas la ñuy taxaw si naaru góor amuñ ndaw tuuti. Gis nga koy dawal naaru góor yi ñu doon 15 partants fusion B ak yi B benn B moo dugg muy Sarimal. Lan nga ma mën a wax fii ñu toll nii tey jii bu ñu ne woon suba mooy grand prix, yan fas ngay camp war a dem si grand prix bi tey jii?
Waaw, fii course toll nii nag, fii course toll nii nag, fas boo xoolee ci groupe B boobu, fas boobu ñuy wax Salimar, moom mën nañ koo citer comme fas boo xamante ni raw na fi fas yi ñu dàq ko, parce que ay problème mu coupé lañ doon wax ak yooyu ñu dàq ko, mais bi mu ñëwee ba ànd ak naaru góor yi ci canage bu metti bi foofu nga xam ne mooy université, fa la fas yëpp bëgg a dem, te képp kuy juddulu fas fa nga bëgg mu daw fa raw fa, dëggal na fa boppam ndax fayeeku na ko fa, fayeeku na ci kaw ay naaru góor mu am cinquième. Kon man Salimar fi mu toll nii ak dimanche bi nga xam ne ci lañ jógee ni mu rawee ñu dàq ko mu ñëwaat confirmer loolu, maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, maa ngi bàyyi xel bu baax fas.
Léegi bu ñu doon booy bu doon tey boo doon ne Lama amal looy yokk, amal looy wàññi, lan ngay yokk, lan ngay wàññi?
Waaw Bokar, man xam nga man dama ñëw ci première journée yi dawal si sama naaru góor, am ci ñetti première, am sama yeneen naaru góor yoo xam ne rawuñu mais ñu ngi doon wane loo xamante ni yoonu course la, ñu ngi placé. Fas bu mel ne Medina gis nañ ni mu dawee, fas ba ci Daaru Saam gis nga ni mu dawee, Faydu tamit aussi gis nañ ni mu doon dawee, Magistrat tamit gis nañ ni mu doon dawee. Donc mu nekk loo xamante ni course dañu wax ni ren dañ dawal 30 journée, man tamit may gis ni dawaguñ benn prix, te aussi tamit écurie boo nga xamante ni mooy écurie Cuuc, kenn ku ne xam na leen ci système mu rawante ak ci préparé fas. Kon donc ñoom bu ñu téyee fas yi dawal si wuñ ba heure bii, donc kon xëñ na ñoom ñoo xam lu tax dawal si wuñu seeni fas. Waaye actuellement nii fii ba course di tëj, damay jàpp ni heure bu ñuy indi seen fas yi si dëgg lañ leen di indi.
Tey boo doon wax benn message waa écurie Cuuj ak supporters yi Cuuj ak supporters yi Sénégal yi, ban message ngay laan Lama?
Waaw, supporteru Sénégal yi moom benn message rek laa leen di lancer, mooy ñu xam ne course foo la rek, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, àdduna du yàgg mukk ba fas yi gën nit ñi. Waaw, fii boo xoolee amateurs yi benn lañ, propriétaires yi ñoom ñooy daje, ñooy jaayante seeni fas, ñooy jëndante seeni fas. Waaw, fa ñuy daje nag mën naa ne supporters yu bari duñ fa daje, te supporters yi tamit nañ bokk ndey nañ bokk baay, xam ne course foo la rek, ndax course façon propriétaire bu nekk jaar na fi, fas bu mën a daw ba bu ne jaar na fi. Waaw, parce que barke démb boo xoolee fas bu mel ne Cotonou, xool fas bu mel ne Général Bara rek, da ngay xam ne course amul lu dul jeex ci course ab Bokar.
Lama maa ngi lay remercier, maa ngi toog ak Alaaji Kaani gi. Alaaji traîné nga, Alaaji maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Alaaji yaa ngi fii yoratoo fas xanaa?
Non, ren moom yor ma fas quoi, dama toog rek.
Lu waral yoroo fas?
Non dara, man maa ni bàyyi ma toog rek parce que.
Alaaji ñu gis nga bàyyi si yite yëpp liggéey bu wàcc ñëw fii ci grand place Cheikh Ndiaye si émission bu ñuy wax Daje Ngawar. Lan nga mën a wax si grand place bi ngeen bokkande? Gis naa lekk yeeg yëpp ne fi nii, ataaya ji, gerte ge, loo mën a wax?
Non, grand place moom wax dëgg Yàlla jàmm moo fi am quoi, parce que course yi lu mu metti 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 boo ñëwee fii jàmm rek moo fi am. Waaw, ñëpp nag bokkuñu fu ñu far. Waaw, mais dañoo bokk ndey bokk baay, bu ñëwee fi dañuy dawal, xam nga dawal logique, ñu kaf ree. Grand Malick tamit ku baax la, heure bu ñëwee jënd ay teraangam, ay fataaya, ay gerte, joxe ataaya, tamit kenn mënu koo fay quoi. Fii daal jàmm moo fi am.
Alaaji nga doon traîné ren traîné woo, xam nga luy traîné, traîné nga je pense que ban fas nga mujjee traîné?
Waaw, man fas bi ma njëkk a traîné Mam Boy la, Mam Boy bu Bàcc Diop. Waaw, ma jógee ci Mam Boy après Mami Ngoone laa yor. Waaw, waaye nag Mami Ngoone avant ma koy traîné dama ko daan supporter, Moussa na ñëw course ci moom laa daan dugg. Moo tax fas pour nga mën koo traîner foog nga bëgg ko, fas boo ko bëggul doo ko mën a traîner.
Ma gis nga doon traîné la moo boole Alaaji Kaani ak fas?
Alaaji Kaane lu ko booleeg fas, man sama maam daraan jàpp sama loxo di ma yóbbu course. Boobu.
Toogal nag su ma toogee moom koo gis moom mooy ñaa. Ku wax ñaa wax professeur Sakhir Thiam, ku wax ñaa wax écurie Rewmi. Ah ñaa, maa ngi lay nuyu.
Waaye Bokar, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di siyaar amateur yëpp, en commence si amateur yëpp, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox ñoom ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di siyaar waa écurie Rewmi yëpp, commençant par professeur Sakhir Thiam wàcc ba ci suuf, supporters yi, entraîneurs yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, laay saar ak ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñaa, ñoo ngi fi ci émission Daje Ngawar, seen galo, seen grand place. Gis ngeen bokk ndey bokk baay, lan mooy seen secret?
Non, suñu secret mooy sport day boole waaye warta xajale. Grand place bi man maa ko sanc, man Cheikh Ndiaye ma Ndiaye. Fee ca niim ga la woon place ñu ma Ndiaye. Cheikh Ndiaye ñëw tuxu si fii, ñu ñëw ànd ak moom ñëw nekk fii. Grand place bi daal sunu secret mooy bu ñu liggéey jee, bu ñu wàccee daja fi waxtaan, kaf ree, bokk ndey bokk baay. Waaw, loolu la rek.
Ñaa, ñu dawal 9 journée, ah say naaru góor ñëw si dawal bi ba ma ne benn jàngat, ban jàngat moo defal si course bi?
Non, course bi ma lay def mooy la Fodé Doussou ba waxoon laay waxaat, tàkkusaani du jeex. Bu njaab yàggee gawar feeñ. Course yi dafa des ay 20 et quelques journées la ci kanam ñoo fi ne, kon mëneel mënagul a am. Liggéey rek moo wóor, seul le travail paye. Ku liggéey fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku, loolu kese la. Ndax fas yi gënantewuñu ndey, gënantewuñu baay, gënantewuñu dara, defar rek lañ gënantee. Ku ci gën a defar sa morom yaay man, loolu la rek.
Ate wala fas yi pour rawee fas longoor du yomb, loolu lan nga mën a lan lu waral loolu ñaa?
Fas yi ñoo mën a daw, ñoo toll foofu. Fas yi ñoo toll foofu, li ma la wax léegi léegi, fas yi kenn gënu cee piire sa morom, kenn dàqu cee daw sa morom, defar rek lañ mënantee, defar lañ mënantee. Ku ci ëpp lu ku ci dàq defar sa morom wala nga gën a baax sa morom, bu dimanche nga raw. Li professeur Sakhir Thiam waxoon nag laay wax, raw ak awante, da ngay raw tey suba sa morom raw la. Booy dem ñaanal Yàlla, Yàlla defar say fas, Yàlla may la ndam. Boo demee lu la Yàlla may nga jël, santaat Yàlla, dem defaru jiwaat ñëwaat, ndax tàkkusaan yi du jeex waaw.
Yaa ngi émission Daje Ngawar seen galo, tey lan ngay wax seen galo?
Mais seen galo li ma leen di wax mooy lii, man def naa plus de 20 et quelque ans ci course. Rajo musuma interview wala télé musuma interview laaj ma loo xam ci course wala dara. Man dama leen di ñaanal yokku rek ba yëg ko, ndax man awma benn sport bu dul course. Kon lépp luy yokk course wala nga koy jëmale kanam wala nga koy développé, man dama lay sant di la ci gërëm, ndax awma lu dul course. Sport lu mu neex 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 neex, bu doon sama buntu kër la, bu course amee Tamba course balaa jëm. Kon su ma gisee luy yokk course ak luy avancé loo course, dama leen di gën a encouragé, waaw, di leen gën a yokk, waaw.